Troisième foire association Mine de Rien Un pour tous démarré na depuis le 24 décembre fële ci Grand Diourbel. L'initiateur Khadim Kane.
Tey mooy troisième journée bi, donc nekk journée boo xam ne dañ ko dédié librement pour xale yi mën a fo, mën a kaf, mën a ree, ubbeeku, libérer seen esprit. Ginnaaw bi ñu defee démb journée de cérémonie officielle bi nga xam ne dañ ko boole ak journée bu njëkk ba, invité suñu délégué de quartier, invité suñuy xarit, invité suñuy parents, ñu woyal ko, def ko ci jàmm ak salaam. Mbooloo mooy doole nag, moom moo waral ñu inspiré wu ne kon donc ci biir Mine de Rien nañ créer l'esprit tous pour un, mu nekk concept boo xam ne ñun ñëpp dañuy boole suñu doole ngir jëmale pour jàppale kenn mu mën a assurer avenir am. Donc ci biir loolu ñu ne chaque année dañuy créer benn semaine. Semaine boobu noonu def ko semaine de foire. Tey nekk deuxième édition bi, ren nekk deuxième édition bi. Donc ci biir semaine boobu noonu ñu créer ci ay exemple yoo xam ne référence yi nga xam ne ñoom lañ jël nekk doomu Grand Diourbel, Ndaayaan particulièrement, mais rawatina Grand Diourbel, mooy rawatina Thierno Kandji. Ñu jël tey jii nii ay personnes modèles li nga xam ne tey jii buñ ko jëlee ci journée 31 bi, jébbal ko kenn ki nga xam ne moom moo ko gagné, muy une somme de 2 millions, moom mu jéem a xool ci référence yooyu noonu, jël leen comme modèle ngir mën a am lu muy liggéey. Donc bu ñu jugee ci loolu tamit, ñu ne suñu biir ci la ñuy tànn ay parrain. Bu ñu jugee ci loolu, ñu ne tamit ci suñu biir, non seulement success story yi, mais ci la ñuy tànn tamit ñi nga xam ne dañ leen di sargal, muy suñuy parents, muy suñuy grand frère wala suñuy sœur. Donc lépp daal ci biir koñ bi la, génn ñu benn yoon nag koñ bi. Bu ñu neexoon tamit ñu wëyal ne Jurbel lépp la, mais dañ naan toujours bay sa weewu tànk, balaa ngay laax jaay nga laax lekk. Il faut que ñu wone suñ bopp ne ñun Grand Diourbel, Ndaayaan, Thierno Kandji la ñu gëm. Bu ñu paree nag ci loolu, ñu doog koy yaatal, jël ko Jurbel yëpp, parce que nag Jurbel tamit moo sax suñu xol. Fi lañ juddoo, fi lañ màggee, fi lañ yaroo, demuñu dikkuñu. Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ñu fekk fa Assane Mawa Sylla, nekkoon candidat ci élection yii ñu xamante nii moom lañ génn législative yi. Assane Mawa Sylla dafi témoignage ci association bi.
C'est important de préciser ñaari choses. Association bi mi ngi tudd Mine de Rien budul dara, maanaam budul dara war nañ mën a def dara. Budul dara, comme ni ñuy waxee, budul dara jaar yéemu. Concept bi foofu la jógee. Turu association bi mi ngi juddu en août 2018 et depuis août 2018 association Mine de Rien budul dara mi ngi dund. Mouhamadou Mbacké Kane nag, muy Khadim Kane, moom moo conceptualisé benn concept ci biir, mën naa wax, association bi, parce que ci expérience yu bari yuñ ko waxoon mooy association yi, la plupart du temps dañuy am benn cycle de vie boo xam ne dañuy def bëreet, am période de plafonnage, après association yi disparaître. Et ci loolu moom ci la réfléchir ak ay jafe-jafe yu ñu amoon ci biir association beeg yooyu, moom ci gën a bëgg dundal association bi, mu créé concept boobu, muy concept boo xam ne day nekk tous pour benn nit, mooy ñëpp ñooy dajaloo, dajale seen doole, jàppale kenn mu génn ci. Ñaareelu chose bi, c'est difficile de wax ne bii mooy deuxième wala troisième édition, parce que ça fait au moins 10 ans que Khadim di def déjà lii. Daf ko commencé par ndànk-ndànk, di taal deux trois pétards, di taal une dizaine de pétards, après une cinquantaine de pétards. Chaque année mu koy gën a étoffé, di ko gën a étoffé, di ko gën a étoffé. Mën naa wax ne ñaari dañu converger. Bii déjà mooy deuxième édition en tant que concept tous pour un, mais bi mooy troisième foire bu mu organisé, parce que première foire mi ngi ko organisé woon à Ndayane, deuxième foire bi mu organisé ko fii daaw, tey mu nekk troisième foire bi. Donc yaa bi mooy troisième foire, mais deuxième foire pour concept tous pour un et 10 ans yoo xam ne mi ngi ñuy bégal, mi ngi bégal xale yi ci lii. Donc loolu c'était important de le préciser. Deuxième chose bi mooy xarañte ak, mais vraiment mën naa wax cofeel bi Khadim am ci ay frère am, parce que boo xoolee daaw ni mu ko defee woon, ren c'était la même chose. Daaw dafa parrainé woon ay nit, sargal ñeneen. Ren ñi mu parrainé woon daaw, ñooñu lay sargal ren.
Mu jël ay yeneen frère am, ñu ci bari nekkatuñ fi sax, donc xaarul ci ñoom dara ci organisation bi, mais ñu ci bari ñi ngi daan seen doole à l'étranger. Ku ci mel ne suñu grand frère Demba Kébé, nekkoon doom ci suñu yaay madame Kébé, suñu frère Cheikh Boy Sila, Pape Sila, aujourd'hui am une bonne position à Bourges, nekk chef d'entreprise, di jàppale lu bëri tamit Sadio Mané. Demba moom mi nekk en Italie. Jeune frère de Demba, Abidine Kébé tamit nekk vraiment un opérateur économique au niveau de foofu. Suñu frère Aliou Sall ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne vraiment ay vieux Sanusi Diakhaby, docteur Diakhaby nekk rakk ci Ousmane Diakhaby, nekk gynécologue. Et ñooñu ñëpp, pour moom, c'est une façon de kañaat leen, c'est une façon de li wax rek tàggaat leen tuuti, wan leen ñoom ñooy kan, ba ñu xam seen bopp, ba nga xam ne ñoom dinañ aussi fier de li ñu nekk, ñu xam ne ñun ñi fi nekk aujourd'hui, ñun fàttewuñu leen, et puis xam nañ ñoom tam ay fierté lañ ci ñun. Donc loolu yëpp mu nekk loo xam ne dina apporter benn touche de plus concernant foire bi.
Même wax ci la kii di Souleymane Guissé, nekk ndaw bu ràññeeku ko lool foofu ci Grand Diourbel, nee na lii ñëpp dañ ci war a dugal seen loxo.
Te wax dëgg fa Yàlla, li ma leen avant tout sax, balaa ma lay mën a wax loolu, mooy am xelu def lu rafet daa yombul. Bu la Yàlla dimbale rek ba nga am xelu mën a taxaw def lu rafet, man damaa jàpp ne képp ku nekk ak yow rek te nekk ni rek war naa mën a bàyyi lépp lu muy def ñëw jàppale la. Te Xaadim ci loolu la nekk quoi, ak lu ñu mën di wax it ci loolu la nekk. Chaque jour que jëfee mu ngi jéem a xool naka la nit ñi mën a def mën a ànd, naka la nit ñi mën a def ba kenn ku ci nekk sa moroom ngeen jàppalante, ba kenn ku ci nekk foo nekkoon ren bu déwénee nga mën a nekk fu ko raw. Loolu rek initiative bu baax la, rawatina nag nga jël sa alal def ko ci woo li Yàlla gën a bëgg muy ay xale. Chaque année nga dajale leen benn place, xool li ñu gën a bëgg, li nga yaakaar ne bëgg nañ ko ak lépp lu mu mënti doon, nga yëkkati sa doole def ko ci pour xale yi bëgg. Kooku man gaw ma ne mën nga am lu la naqari sa àddina quoi, parce que suñu borom moo njëkk a teral xale quoi. Donc nag loolu nag nekk na loo xamante ni lu ñuy rafetlu la, lu ñu bëgg la. Te ma wax la ko nag, lii nii kanam la jëm, wallahi kanam la jëm, parce que xale yi ñu ngi ci seen xol a ngi ciy sedd ba pare woo ñëpp ne leen kaay leen ñu defar. Donc kooku doo def leen lu dul taxaw jàppale ko, rafetlu ko, rafetlu taxawaay bi, mbégte boobu ñu ci am. Na nga xam ne lii du am tànki gannaaw, incha Allah tànki gannaaw rek la am. Am nañ ci mbégte bu baax a baax par rapport ak Xaadim, taxawaay bi mu ci am, da koy def ak kër nga xam ne kii lii muy def ni boo ko ci toppee sax, boo defu ndànk ni muy xëyee di ko doxee ba guddi, boo ko ci toppee sax, boo defu ndànk boo xëyee doo ñëwaat, parce que daf lay wan ne daf koy joxe au fond, mu ngi joxe carrément xolam, di joxe doolem ngir gaa yëpp ñëw taxaw jàpp pour defar pour mu baax. Donc loolu buñ ko doon jàpp benn, yaakaar naa ne dañoo war a bàyyi lépp lu ñuy def gën koo jàppaat. Dëgg Yàlla xataluñu ci dara, ouverture na ci lépp lu ci waaye am idée bu nice pour ñëw pour indi ko teg, mu ne la aca doxalal. Donc kooku yaatal la quoi, rafetlu nañ ko, di ko ci ñaanal Yàlla, di ci ñaanal Assane nag mébét bi mu am it moom it ci Diourbel, parce que am na ci mébét bu rafet boo xamante ne am na ko ci biir région de Diourbel. Di ñaan Yàlla li mu ci am it moom it, Yàlla na ko Yàlla gën a kattanal, gën koo taxawal. Ñu ngi seen ginnaaw daal.
Même kàddu gi la mbégte loolu kii di Amadou Sall, nekk rakk ci parrain bi nga xamante ni mooy Aliou Sall, ñu parrainé woon ko deuxième journée bi.
Am kontaan bu dégg dawa, am na fu mu commencé wante amul fu mu yem. Moom tey suba déggoon déggante nañ mi ne booloo bu ñu booloo ñun suñu biir, loolu rek moo ko am. Ndeysaan, loolu yombul. Grand Diourbel fii nii nga dajale ñëpp doon benn, ñëw jàpp si ñëpp, ñëw liggéey si Xaadim ñëw tamit def benn affaire bu doy waar. Billaay walaay taala, keroog ba ma déggee sa loolu dama toog kër ga, ñëw rek sam benn doom ñëw ne: "Ye papa, ñoo ngay baas." Dama tiit kontaan, ñoom ñëpp di fecc. Ma ne non, ma ñaanal su waay si sama xol rek laa ko doon ñaanalee. Ndeysaan, Aliou nag kontaan na lool. Nee na moom bu sañoon di lu mu ngay dina ko teewee saal. Waaw, moom mu teewoon ko moo gënoon sax. Waaw, mu fekkoon ko fi moo gënoon a sedd xolam sax, mu ko doon kii. Te tamit gars yi da nga kaa bett tamit. Te tamit affaire bi daal kontaan na ba kontaan fu mu yem quoi. Man nag lu ma gën a marqué si affaire bi mooy booloo bu ñu booloo ñun association bi, booloo bu ñu booloo. Lu ma daal lu ma leen di kii soññ, nañ gën a jàppante, gën a booloo, gën a def seen doole, def seen alal, def seen lépp, jàpp ñu dem. Yàlla dina defar lépp bu soobee Yàlla.
Sax comme njëriñ gi yëpp ñu gis nañ ko, Fallou Ndiaye moo ngi woo appel képp ku dëkk Thierno Kandji, rawatina ñu dëkk Ndaayaan ak Grand Diourbel.
Waa Grand Diourbel daal, ñun Luñ suñu mbër mooy association bi dem ca kaw ca kanam, mu nekk association yoo xam ne nii ci ñuy gën a tudd ci Sénégal ci lay bokk. Ñun foofu lañ bëgg, foofu lañ ko bëgg a yóbbu. Te puis di lancer benn appel mooy rek képp ku dëkk Grand Diourbel, Ndaayaan ba ci forage ba, jeunes ñoo fa, jeunes yu fi nekk yëpp ñoo ngi leen di ñaan ñu ñëw. Tëjuluñ porte bi kenn daal, dañ ko ubbi, tëjuluñ ko kenn parce que mbooloo mooy doole. Waaw, lu ñu am ci mbooloo doyul, lu ñu bëgg lépp mooy ñëpp ñëw jàpp ci. Mébétu Tous pour un mooy jeunes yi fii ku ci nekk am ci loo jàpp. Te foog naa loolu moom buñ ciy wax, buñ koy digal rek, waruñ cee xaar kenn, kenn waru cee xaar sa bopp sax ñu lay woo. Boo ko déggee rek yaa war a daw ñëw, parce que même bu dul dara nga def say 1000 francs di ko cotiser benn un an, ñu dajale ko jox ko kenn nit, kooku tekk ci rek. Loolu rek suñu fierté ñëpp la. Bu ci kenn réussir rek dañoo war a kontaan ñun, parce que dañ naan ku nekk day jàpp ne man mii lu tax kii dem sama dërëm a ngi ci, malgré ne 12 000 du dara, mais 12 000 ñëpp dara la. Lu Xaadim di wax chaque jour rek, 12 000 ñëpp dara la. Démb wax na wax ju am solo, nee na tous pour un moo gën un pour tous. Message boobu nag dama bëgg gars yi gën ci bàyyi xel,